Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dama bëgg rek, xam nga yow da ñu yéene, yow da ñu bëgg, yow suñu tur bu yéegee yow la. Tey jii tubaarikàlla macha Allah, mënoon nga ñoo xeex. Moo tax dañuy jël suñu lépp lu ñu mën rek dooleel la bis bu yow yaay xalifa général kullu journaliste. Xale yaay seen yaay, ndax yaa ñu bëgg, yaa jël xale yi nga xamante ne
yéen am jom, nangoo liggéey, am fulla.
Tey ñun ñëpp dañoo mànkoo bëgg nga toog chaise royale, ñu indi la yàq bi nga toog, ñu naan la jaaga nangu. Jaaga ko la yàq bi lan la.
Xamante ni moo di stand yi sur la 2STV, gis ngeen yéen a ngi en direct.
Waaw, déedéet waay. Waaw, ay yow, man complexe naa bëgg yi. Bëgg naa yi. Waaye.
Waaw, ñëpp a ngi fi. Waaw. Ma woote Isel rek. Isel rek laa woote nii ma.
Waaye wuy lii.
Gisal lii.
Waaye Fatou yaa propre nag.
Isel laa woote. Waaye jekk nga de.
Teel nga xëy de.
Ba pare nga jël nga ma nii suba gi nii nii rek. Dëgg la sax nekk.
Bijou, bijou.
Fee laay def. Eh,
Bijou.
Sama candidat, sama candidat.
Waaw, jëlal ñu jël ay lujum saraxel la.
Ah.
Jël ñu jël ay lujum saraxel la.
Xaaral ma def nii.
Waaw waaw. Teel bopp, teel bopp, teel bopp.
Kontaan naa leen.
Kontaan naa le.
Sama gars yi. Ah, man de famille ngeen ko de. Yéen de nekkoon fi daaw nga ñëwaat fële. Am na bëgg gañewaat gañewaat ngeen bëgg dem. Loolu du fi am, da ngeen ko waxtaanee. Da ngeen ko waxtaanee. Ah, dëgg la. Yéen da ngeen am problème fruits de mer seen famille. Da ngeen ko waxtaanee. Da nga am ne jury bi dañu am complexe ay fruits de mer, ay crevettes.
Non, dañoo xam ne non, ñun génnuñu Sénégal, cosaan rek, aada ak cosaan la ñu woote.
Waaw, wuy ma nag, kaay ma wax la nag, wuy ma. Ba nag kaay ma wax la nag. Jonga ma nga, d'accord nañu. Waaye wuy père, xool leen jury bi. Jury bu réew boo xam ne nag bu réew boo xam ne.
Perdora.
Presque ci dama leen yërëm. Parce que dara du ko neex.
Baaro.
Wuy ma, looy toog sax.
Bu am ay laxas.
Yow ah, dañ la laaj.
Waaw, loolu ba ngeen ma waxee, ma ne leen surprise.
Faral naa.
Loolu lañ ko programme bi yàgg.
Yow am faral naa. Ci laay añee de. Dañ ko nëbb nag waxtaan. Ci laay añee. Ngeen commencé an kay nañ leen yónnee seen bëri ani kii. Waaw kay. Tey tey bi dee ay dafay bay fii sama mbokk yi ne Yàlla loolu la dogal. Maa ngi nii, man kay Aliou Faye maa ngi. Waa dëgg la nag, fii ngewal la de. Waaw, lii sama yëf la. Lii sama yëf. Maa ngi nii. Waaw, wuy ma yëg. Waaw, fii lu fi xew de? Doom day loo fi nar a tere? Lan nga
Mur ñu ay nit ci ay chrétien. C'est la famille.
Ah, da nga commencé tendance.
Non, tendance ba damay wax, xam nga bii dama leen waxoon ne leen lépp xale koy def.
Waaw.
Togg sax xale koy def. Fi mu nekk nii suñu c'est la famille. Ku nekk di gérer, toog jàpp suñu njàmbur, jàpp suñu stand.
Waaw, dëgg neexul na.
Waaw, ñu ngi nii toog.
Ma am ngeen maa de. Wala ngeen toog yéen.
Monsieur ci.
Aywa, fi dina neex tey nag. Dinaa mën a yem bu mu la commencé rek yóbbu ma dina ma far. Am na fi
def bu bu baax, dégg nga de ay afro def bu la bokk bu la bokk la def.
Mais loolu Coura Ndiémé, qu'est-ce que tu sourire là? Dama woote hygiène de, yaa ne ma dindi ko.
Ah, hygiène daaw bi moo leen rey.
Dama woote hygiène.
Fii la aji maas nekkoon.
Ba pare sama plat bi xam nga Sama plat tey.
Téye fruits de mer bi daw génn.
Masque bonnet gant. Masque bonnet gant.
Dëgg Ah, dindi sa masque nga wax.
Sama plat tey bi. Sama plat tey bi.
Ah.
Masque bonnet gant. Le plat tey, il s'appelle masque bonnet gant.
Ah. Ani jasit yi, fan lañ ko reyee?
Jasit yi ñu ngi ñëw. Gisoo xale yi dañuy xaar ñu rendi jasit yi rek ñu commencé teg.
Waa léegi yow lan nga war a togg tey?
Crocodile.
Ba tey nangoo ñu wax looy togg.
Crocodile.
Ay asalaamaaleykum, réew nga.
Crocodile moo gën a raar. Xam nga man Bijou Ngoné, man dama bëgg luy dund ci géej yax. Mënuma teggi luy géej. Man dama bëgg luy dund ci géej.
Stand bi nag, wax dëgg Yàlla, stand bi rakku ne liggéey yi tàmmee nañ ko.
Dëgg la.
Daaw aji maas la woon, sama rakku yaay la.
Ndeysaan.
Kii it sama rakku yaay la.
Ndeysaan, tukulóor ku borom jigéen ñi.
Yaa ngi dégg. Kii papa la bokk ak sama yaay, kii yaay la bokk ak sama yaay. Donc stand bi moom sama stand famille lay nekk chaque fois.
Ndeysaan, oh hasard amul.
Yàlla boo jël résultat ak
Wuy ma, yàlla naa jël pee.
Yàlla naa jël
pee. Yàlla naa jël pee. Yàlla naa jël pee. Nit day gëm boppam. Dañoo mën a togg. Tukulóor ku njéeme. Borom jigéen ñi. Guddi wa sambee.
Waaye nañ dem ci feeskat yi.
Feeskat yi.
Moustapha, membre du jury yi. Ñu def benn tour. Membre du jury yi ñu def benn tour. Cheikh Khadim ñëw commissaire dama jël. Ah, si guddi rek moo commencé. Sama Ouzin, ama lay yedd, ama lay yeb, ama en temps normal sax waruma la yeb, parce que maa yow duñ wax, jubawuñu, ñu am problème. Da nga dëgmal combat te xam naa da nga am problème ak Pawlish Mbaye. Ouzin, ngal la boo tiimee xar bi bul fees sa bopp.
Du ma fees sama bopp.
Ama lay yedd rek.
Damaa mën a.
Ngal la boo tiimee xar bi bul fees Pawlish Mbaye.
Waaw, du ma ko fees.
Jëkkër jàmbur la tam, dafa am ay doom. Yaa ngi dégg Ouzin, boo mënta gis teeleel wax ñu disqualifié la.
Bàkki sëñ Bamba, dama mën a fees, dama naa bett ñu bëri, dama mën a fees.
Teel paaka bi ma xool similé.
An sama baaka.
An sama paaka.
Baaka bu ndaw nii.
Nooy teel paaka bi feesal.
Fees.
Eh, bul fees yi.
Non, booy fees. Fii ngay commencé.
Bul dagg sa yaram.
Dafa am beneen fees boo xam ne bu la neex nga ne nii. Ma mën a fees.
Kaay wax la, kaay wax la Ouzin, man damaa bëgg nga gañe.
Damay gañe sax. Man gañe naa pare.
Yaakaar ma ko ci Pawlish Mbaye de, mais man ci yow laa ko yaakaar, parce que Sénégal dama bëgg ñu xam ne yow mii gentleman nga. Parce que fees dafa bokk ci base yi. Xam nga ay araw, ay fees, ay mayonnaise, ay base la yooyu.
Waaw, dama mën a fees. De Sénégal ñu bëgg mun fees. Ñu bëri ne jël yàpp jaxase ko ak der bi. Der bi daa war a set. Bu der bi setee, nga teg nag da ngay topp te tere la. Da ngay topp. Topp ànd ak moom. Topp ànd ak moom boo paree. Boo paree Boo paree ba nga soog a dindi ko ne.
Sa concurrent la, respecté ko. Sa concurrent la, respecté ko.
Dañuy concurrent kay.
Waaw, ba pare ñu lay fay affaire ñii tamit say concurrent rek. Ñetti booy yi.
Ñetti booy yi.
Ñetti booy yi dañ pare de te dañ tàmm gañ.
Ñoo ngi sa kaw.
Ñetti booy yi dañ tàmm gañ.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke dama.
Ñii ay nitu tuur lañu, bul xëccoog ñoom. Ay nitu tuur lañu.
Ñu ngi solu di simeeku ci soo ba tey. Te Doucouré pauvre la, dafa méchant.
Ñu toll ci wax mais nag bii bu sumeekul du baax.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, tey laay fees.
Xam nga
tey laay fees du garaaw fi mu ma yow. Mooy yéen.
Mën a gi ci réew mi ku ne naan mën a.
Du garaaw.
Te Olof Njaay dafa ni boo mënee rek mën nga. Jaru ngay extrait. Maanaam di am ay problème àdduna ak yooyu noonu jaru ko, boo mënee rek mën nga.
Bàkk yi dañ
Noppal ñëpp. Te kii lépp lu muy waaj a def moo gën lu mu defagul.
Teel a wàcce gaay.
Bijou Ngoné bu dee lii laa bëgg a def, xamal ni toog na waxtaan ak ci
Américain la, américain la.
Du français. Ni may waxee nii xelam mi ngi ci ay 500 000 pour jox ma ko, mais mi ngi xalaat.
El Hadj Ndiaye amul woon làkk anglais de.
Bu hésité.
Am time.
Naka?
Bu la El Hadj Ndiaye amul woon day làkk anglais. Am time. Am go.
Moo gën suñuy
Am shit.
Moo gën suñuy poos.
Ba xam nga ni kër gi.
Gaaw ci ñun.
Tukulóor ku leen njéeme.
Am jom, nangoo liggéey, bëgg boppam.
Boolewul dara ki wax.
Loo bokkul.
Mais sa xeetu brodé lan la?
Ñàkk yére.
Ku la def nii, ku la def nii?
Modou Gueye, yére korité bi laa, yére korité bi laa sol nii.
Kon yore tabaski bi boo ko solee. Waaye nag dama neexul ba neexul, waaye dama ne Bijou Ngoné wóolu na ki mu àndal. Saak la ko jox, saak. Te waa jàngi dugg ko génn, amul surveillance. Maa ngi koy xoole ci bët.
Saak bu seer la.
Saak bu seer la ko jox.
Wura mbappa pin wura ki sa gen. Li nu am ci énergie ñu ngi koy jox nii. Ku daanu nga bëgg wala koy crise, lii laa am tey jox la ko. May ko moytu ko lu tàng li balaa programme bi jeex.
Barki Yàlla damaa teg xaalis. Concours la, billaay wallaay, dara du génn.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.